Grand Médine. Actuellement nag ñu ngi toog ak koo xamante ne nii ndijaay la ci Ablaye Ndiaye. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ak internet yi, présenté wu.
Asalaamaaleykum soxna si, na ngeen def? Ziar naa lu baax a baax. Waaw, man nijaay laa ci Ablaye Ndiaye, rakku yaayam laa quoi. Man Omar Sy laa tudd, ouais.
Voilà, Omar Sy, ñu bëggoon rek nga wax ñu anam bi nga xamante ne ni moom la Ablaye Ndiaye génnee àdduna, parce que buñ leen déggee anam bi ñu wax ci média yi ak anam bu mu génnee àdduna bokkul.
Waaw, c'est-à-dire que d'après les informations moom wute na, am na différence bu mag, am na différence daal, parce que lu ñu mën a wax daal mooy Ablaye Ndiaye, il paraît que am na lu mu seq nag waa kër Youssou Ndour yi. Donc keroog nag jóge na fi, il paraît que jóge na fi dimanche, tàggu sama sœur yi, après dem foofu. Après daal ba mu demee foofu, après ci la affaire yi ci la amee problème. Xam nga ñaa daal dafa xaru. Man daal loolu laa ci dégg et tardivement laa ko yëg man. Donc ñu woo ma, man xamatoo ban Ablaye Ndiaye la. Automatiquement affaire bi mu ne mu def genre surmenage yooyu quoi. Donc ci loolu après ci laa ñëw le lendemain, mooy veille bi ñu koy enterré presque, ci laa ñëw. Après jour bi ñu koy enterré ci laa ñëw. Donc pour tomber ci affaire yi, ñu expliquer ma nag après nag. Mais man li ma xam ci Ablaye Ndiaye, musuma xam ne Ablaye Ndiaye am na problème bay xaru, amul benn problème, parce que koo xam ne day sensibiliser di ñëpp ñu dem di dafay ñàkku ji pour Covid 19, kooku yaakaar naa ne am na ambition quoi, bëgg na dund. Mais nag Yàlla moo jël def, Yàlla moo jël bakkan, Yàlla bu moom rey tamit. Bu dee daal li ñuy wax dëgg la, bu dee Ablaye Ndiaye dafa xaru, nañu génne preuve yi quoi, parce que foofu buntu kër Youssou Ndour y a des caméras surveillance yi nekk foofu, loolu lañ xam, y a des caméras surveillance. Donc am na jot lu aussi yu vidéo yu ma gis yoo xam ne dañ ko monté, ah filmer ko, loolu montage la. Vidéo boobu c'est faux. Kooku ku ko gis xam ne ko ku dul technicien xam ne loolu montage la, loolu baaxul. En tout cas daal li ñu mën a wax mooy, man li ma mën a wax mooy Ablaye Ndiaye xaru tey, xaru ëllëg. Xaw ma nag dafa jàppante ak ñoom, ah affaire bi dem ba dépassé leen, ah mu autopsie lu mu génne mooy dañ ko jam paaka ba pare yaram yëpp dafa yàqu, gémmiñ gi toj, muy naaj ba niñ koy dencee. Noonu lañ ma ko wax. Man ñu ko doon denc dañ ma ne carrément bi koy sang nee nañ gis ngi gémmiñ gi da doon naaj, dafa néewi. Ça veut dire que loolu mooy waaw, xeex la daal, xeex la, xeex la. Voilà, abaat nañ ko, Yàlla def mu génn àdduna, foofu la jaaree génn àdduna. Donc di ñaan Yàlla xare ko àjjana te yéexe ñu ak ñëpp ñu mu fekki foofu, ñu xippee ji àjjana firdaws, voilà.
Léegi bu fekkee xew yi noonu la demee, pourquoi ñu tëb tëb rek ne dafa xaru, dafa jam boppam ay paaka? Ñoom fan lañ ko teg?
Waaw, mais nit ki buy xaru du xaru xanaa du jam boppam paaka ci ginnaaw. Non, xaru yooyu taxawul, yooyu yenul maanaa, yenul maanaa, nañu bàyyi loolu, loolu yenul maanaa. Xaruwul Ablaye Ndiaye, dofut, toxut yàmba, naanul sàngara. Non, yooyu ay wax ju parce que di ko xam ne yor na ay bien di liggéey, yor njabootam, yor ñaari jéegam, ah yor aussi cinq gosses bu leen di dundal, di jàppale yaayam, di tabaxal yaay kër. Ku feebar dina tabaxal yaay sa kër. Comme fii de mémoire ku dof di nga tabaxal sa yaay kër, tabaxal yaayam fii am ba nekk yaay bu ma Youssou Ndour fayee daal immeuble laay def kër gi. Mais kon kay koo yaar, ah yooyu kay vraiment bu ñu nañu bàyyi montage yooyu ñuy def quoi, di jéem a naxaate nit ki. Bul def li ngay def ba pare ki, mais Yàlla gëmul nelaw, Yàlla mi ngi xippi di xool lépp, dëgg lay mujjoo. Te dëkk bi nag dëkk justice la, dëkk yoon la, dañuy daw teg mbir yi ci yoon, xool fu muy mujjee. Bu ñu Yàlla mayee dem ñu jël, bu fekkee aussi ñoom ñoo am ndam ñoo xam ne. Mais ñun daal on va déposer plainte contre X. Du ñu wax famille Youssou Ndour moo ko rey, du ñu wax vigile ko rey, waa sagam dañuy wax daal on va déposer plainte contre X, loolu laa xam. Léegi nag après nag jour boobu vidéo caméra vidéo surveillance yooyu nekkul foofu, peut-être yaakaar naa ne war nañ ko filmer bu dee da doon xaru, loolu lañ soxla. Après aussi tam ñu ne nañu indil paaka bi ko rey. Yaakaar naa nit ki buy xaru, paaka bi ko rey ci kanam wetam lay nekk, n'est-ce pas? Chaque fois ñu gis ni ku xaru takk boppam ci buum xaru, bu ñëw dañ fa fekk buum bi. Waaw, noonu la demee. Nañu bàyyi affaire de tricherie yooyu, affaire de naxaate yooyu mënul nekk. Yàlla gëmul nelawul de, te dee ñëpp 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 koy fekk, dee ñëpp koy def, ñoo xam loolu.
D'accord, léegi mën nga ñoo expliquer tuuti ci problème bi Ablaye Ndiaye amoon ak Youssou Ndour wala ak famille Youssou Ndour?
Non, problème bi amoon ak ñoom famille Youssou Ndour daal, li xam naa ne daal nee nañ xaw ma Youssou Ndour da ko waroon jox xaalis, peut être moom dafa bëggoon gisat ki Youssou Ndour pour Youssou Ndour jàppale ko mu wax ak famille quoi, pour ñu jox xaalisam, noonu la demee. Voilà, waa ak xaw loolu laa dégg man daal nee na, mais nag xaw moo si woon yor na ko xaalis wala yor na ko xaalis, mais d'après information bi dégg daal nee na dafa bëggoon gisate ak Youssou Ndour pour que mu jàppale ko Wax ak gars yi, gars yi fay ko xaalisam. Noonu la demee nag. Léegi ba lii fekk ko ci nag, xëy na peut-être Yàlla moo jaarale fee dem. Ah, takku na, takkuwul, ma xam moom Sénégal dërëm sax takku na, parce que bu fekkee dafa laa lew, takku na la, n'est-ce pas? Donc ak loo munti am rek na la lew quoi. Dërëm am na lu mun a faj. Loolu lay ñaan Yàlla rek. Donc di ñaan lépp looy am rek na la lew quoi. Loolu moo jar, loolu moo jar a ñaan. Li ma mën a wax daal mooy nañu Yàlla jàppale rek, war nañu dëgg bi. Voilà, loolu de moo am importance quoi. Yàlla nañu Yàlla jàppale, war nañu dëgg bi quoi, vraiment waaw.
Léegi plainte contre X boobu noonu, déposé ngeen ko ba pare wala dafa ne da ngeen di nekk di constituer dossier bi?
Waaw, plainte contre X bi déposé nañ ko. Waaw, dañ ko déposé nañ ko. Donc déposé nañ ko quoi. Donc ñu ngi xaar procédure bi, ñu xool fu muy terminé. Et puis jël nañ tamit suñuy avocat. Voilà, donc lépp danañ koy topp ci yoon, incha Allah. Lu ñu ma ya lu ñu justice may ñu jël du noonu, parce que Yàlla moom rey de, ah, nit moom rey. Waaw, nit moom rey. Autopsie bi daal lu mu génne leer na nañ te si la ñuy sukkandiku pour def li ñuy def. Di ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla may ndam quoi, te yal na Yàlla leeral lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme que Yàlla moom rey, d'accord.